Man mi nga xam ne damaa nekk sama kër, bëgg a seetaan làmb ji nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, naka laay def ba seetaan ko?
Yomb na trop, père. Comme ni ma la ko waxee léegi, da ngay dem si www.senaffiche.com. Boo duggee senaffiche.com, di nga jàkkaarloo combat Balla Gaye Siteu. Boo ci cliquer, bu fekkee ne yow mii nag da nga xam ne da nga bëgg jënd, da ngay bës si acheter un code, nga tànn jënd par Wave, wala nga tànn jënd par Orange Money, wala nga tànn jënd par carte bancaire bi gën a yomb ci yow. Boo bësee si jënd par Wave, mu laaj la numéro de téléphone bi nga xam ne foofu nga bëgg ñu yónnee la message bi. Dina doon numéro WhatsApp ndax mooy gën. Boo bindee numéro bi, nga confirmer numéro bi, nga valider. Si saa si mu yóbbu la sa application Wave. Boo valider paiement bi rek mu jàll, ñu won la benn code mu nekk en rouge. Code boobu noonu mooy nekk code pay-per-view bi pour ku nekk Sénégal. Pour ku nekk diaspora it, payer par carte bancaire. Boobaa da ngay dugal sa email, confirmer email bi. Boo dugalee email bi, confirmer email bi, dina la yóbbu si benn page boo xam ne foofu ngay dugal say information bancaire ni ma ko expliqué woon. Boobaa da ngay dugal sa numéro carte, maanaam numéro bi nga xam ne moo nekk ci carte bi, dugal date d'expiration bi, dugal CVC bi, def tur ak sant bi nekk ci carte bi, nga valider. Si saa si seen affiche daf lay yónnee benn mail boo xam ne dina am benn lien de connexion boo xam ne saa boo si cliquer mu yóbbu la ci combat bi ak code bi nga xam ne it saa boo ko bëggee seetaane sa télé wala ci beneen device, code boobu ngay utiliser.
Mu mel ni kon seen affiche daal tooñ ñu kenn.
Siteu yegsi na de.
Acca boss. Nagam?
Mais xanaa dégg naa ndox bi ngeen jaar nii, Dionewar ngeen jaar ci ndox bi.
Waaw, na nga ko déggee rek noonu la amee quoi.
Macha Allah.
Acca boss.
Mais pare ngeen te da ngeen teel a ñëw te ñu bëri dañu foogoon da ngeen di tardé.
Waaw, xam nga rek ñun lamb dañ ko bëgg, dañoo bëgg lamb quoi, teel a libéré supporters yi rek.
Ah.
Waaw, teel a libéré supporters yi.
Macha Allah.
Waaw, wàññi seen stress bi quoi, moo tax ñu teel a ñëw.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ndam quoi. Waaw, fo le séeréer. Waaw, i ngi'a a siktale quoi, i ngi'a a siktale vraiment, i ngi'a a siktale.
Dëgg la.
Axa, nu mbaɗo sikki rek, nu mbaɗo sikki.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Félicitations.
Jërëjëf. Cum champion ngi nii. Mais kii du Omar Diouane? Non, kii du Omar Diouane. Non, du moom. Non, du moom waaye, du moom waaye. Du moom waaye. Mais ci loo ne, mais jox ma deux mots rek, lan ngay wax? Ñëw ngeen de, fu ngeen jaar tey? Dégg naa ci géej gi ngeen jaar.
Ci géej gi lañ jaar, waaw.
Ah.
Ci biir géej gi, waaw.
Mais yow mi tàmm di contact ak Siteu, lan nga yëg ci moom bi yoon bu mu jógee États-Unis?
Bàyyil bi arbitre sifflé rek.
Yow daa mel ñeme ma wax mi de. Jaajëf waay. Waa gars yi, Siteu ñëw na. Ah, moom la ñuy xool gars yi, Siteu ñëw na. Père Max ngi nii. Père Max, Père, mais Père Max, Père Aziz Ndiaye nee na ma lu ngeen di teel a ñëw. Aziz nee na ma lu ngeen di teel a ñëw.
Non, dane woon dañuy bàyyi ba ñu yëkkati loxo kële.
Waaw.
Ñu ne ko dañuy teel a ñëw.
Nee na teel a ñëw, teel a daanu, loolu la Aziz wax.
Non, yooyu wax bu yàqu la. Dane woon rek duñ ñëw, dañuy yëkkati loxo Balla. Xam nga loolu wax bu yàqu la.
Waaw.
Dañ koy humilier. Dañ koy humilier.
Ci sama gars yi.
Dañ signé contrat pour lamb ju rëyee nii nga naan da ngay bàyyi ba 6 heures et quelque nga yëkkati loxo Balla.
Mais tey Père, 14h35.
Non, dañoo xaw a yéex sax, 13 heures war nañoo fekk ci biir.
Cey Père, sama gars yi.
Bilaay dañuy làmb. Roi des arènes bi moo nekk nii.
Ah.
Balla dañ koy humilier tey. Balla, dañ lay humilier. Yàgg say mbokk.
Ndiasse ngi nii, Ndiasse ngi nii. Mbër dee soxor. Ndiasse tey moom day lamb. Laa la ngi nii, sama gaay ngo. Waa Lamsaar kenn desul. Waa Caaro yi kenn desul.
Ama bul yàq xorom bi.
Waa jàmm gën kenn desul. Ah, Siteu yegg si na. Ana góor moom, góor a seetlu ma ko léegi. Gars yi ngi koy am en direct nii. L'arrivée de Siteu à 14h35 la dugg si stade bi. Siteu la à 14h35, police ñoo ko escorté jëlee ko jàmm gën. Ñu bëri dañu foogoon ni Siteu day tardé ndax dañ newoon bu génnee jàmm gën ak mbooloo bu koy topp du am temps yegg si. Mais on a vu que Siteu tey yegg si na à 14h35. Gars yi tànku neen sax lañ ñenn ñi def. Siteu ñu mu àndal sax bari ñu ah.
Gars yi dañ ko jiitu wala nu mu demee noonu? Supporter yaa ngi nii.
Bàyyi ko mu dawal rek, bàyyi ko concentré, bàyyi ko concentré. Max, Max, demal wax ma fu oto bi di taxaw, jiitul foofu. Ban côté ngay jël? Wax fu bagage yi.
Am réserver xorom bi, denc ko.
Mais Yile, tey nu ngeen ñëwee, Yile?
Bës.
Nu ngeen ñëwee?
Waaw, ñëw rek tey. Tey ñëwu ndam.
Tey yoole yoole la.
Ñëwu ndam, di ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam lu sedd guy, incha Allah.
Mais da ngeen teel a ñëw tey, lu xew?
Waaw, mais noonu la, people bi la ñuy bañ ak yi ñëw bi.
Waaw.
Xam nga, day xaw a métti quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo waral ñu teel a génn nii.
Teel a pare.
Eh, gis nga.
Macha Allah.
Jaajëf Bës.
Jërëjëf Yile.
Jàmm si yow.
Kooku mooy yoole yoole Youssou Baba. Yile Baba yoole yoole.
Oh, Barram.
Waaw, gis ngeen ne seen Siteu Dionewar ko ngemb. Kader a ngoog, Kader ziar naa la. Kader tey tik tik la, mais Kader le frangin de Siteu. Gis ngeen ko, ah. Siteu mooy dugg si nii, guys. Siteu mooy dugg si nii. Yéen a ngi koy am en exclusivité. Père Max Mbargane ngi nii. Ah, kii de sàkkal la. Waaw, lu la de sàkkal. Man xoolal ma naan sàkkal sax, kii nu mu tudd sax. Ay waay, maa ngi réer waaye man lu ma dal, lu ma dal Gaskel. Ay Gaskel.
Naka mu?
Jaajëf. Ziar naa la. Ziar naa la. Jaajëf. Lu ma dal. Champion yi. C'est un champion de palmarès, su ma juumul, est-ce que du ma may Modou Gaskel Diamé? Su ma réerulee. Léegi moom damay perdre quoi. Non, da ngay dugg. Yow da ngay dugg. Maa lay xaar. Jaajëf. Champion lutte simple la.
Te ñu xam ne àdduna Yàllaa ko moom.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Lépp Yàlla, xool Yàlla xale la àndal.
Ndeysaan, dëgg la. Macha Allah. Nee na Yàlla xale la àndal. Siteu bien escorté. Siteu bien, sama waa jaa ngoog. Meng Moro ngoog. Meng Moro ngoog.
Kër kenn, kër kenn, Yàlla dëkkul kër kenn.
Cey.
Kër ñëpp, ci ñëpp la nekk.
Jàmm gën si Gambaaw, kenn desul. Allo? Allo? Allo?
Eh, xaar leen.
Non, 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 moom kese moo dugg.
Te baal leen ñu rek, baal leen ñu. Da ngay taxaw ba ibbil la. Kii xaaral moom ibbil ñu. Waaw. Déggal leen ñu rek.
Mais Rémi est là, mon ami Rémi. Rémi, comment tu vas? Le moral, il est bon?
Ah, le moral est bon.
Vous êtes prêts?
Ah, on a confiance.
Vous avez confiance?
On a confiance.
Siteu s'est bien préparé.
Siteu cassé.
En général, le problème des lutteurs, c'est la récupération à la fin. Est-ce qu'il a bien récupéré?
Il a bien récupéré.
Ouais, super. Ok.
Xool oto yi nii,
Rémi ngi nii, coach Siteu boxe moo àndoon ak moom jógee Portugal la, portugais la. Jóge Portugal ñëw États-Unis, jóge ak moom États-Unis, ñoo bokk vol, ñu ñibbisee ndoo Dakar. Ngeen Siteu mu ngi waaj.
Kooku bësëre.
Siteu ngi noonu ci biir gars yi.
Waa ndox bi des na.
Alaaji Wati, taa kaw ke.
Jóge leen foofu waay, bagage yi dem.
Bu laal, dem leen jëlee gum bagage yi, ne bagage yi jiitu.
Malick, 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 yéenay arrière, yéenay arrière mu yaatu carrément.
Papis Gora ne ko abu nee na moom.
Eh, ana Ballo? Eh, bu laal. Eh, bu laal.
Boy si gars yi la ànd, si ñoom la ànd.
Mooy dóor mu këpp. Tarkindaa yi yëngu nañu. Tarkindaa yi yëngu nañu.
Eh, dañ koy dem.
Tarkindaa yi yëngu nañu. Gars ay sucette la ñuy saraxe de, sucette. Sucette la ñuy saraxe de gars, ay sucette. Saraxu làmb ji sucette. Ay sucette la gars yi saraxe de. Kader président. Ah, ay tàngal.
Sawaay tàngal la, tàngal la.
Ay tàngal la ñuy saraxe de. Waa kër Siteu yi ay tàngal la ñuy saraxe. Sucette.
Wax dëgg fa yàlla.
Gano, arrière sa caméra, Gano, arrière sa caméra bi noonu.
Nii teel a ñëw teel a daanu, loolu la ma Aziz Ndiaye wax.
Waaw, mais moom lam xalaat la wax rek, mais fi mu nekk nii yaakaar naa ni ci tiitaange rek lañ nekk.
Waaw.
Parce que bés bi toll na foo xam ne fii ñoom yaakaar naa demoon yaa woyofaloon nañ ko, mais daa mujj diis ci ñoom.
Waaw.
Donc nag ñun ñi ngi ni egsi nañ avant heure, li nit ñi gënoon tiit yëpp def nañ ko. Yaakaar naa ko amul confiance vraiment doo ñëw nii.
Mais da nga concentré wu wala da nga sa yaram bee xaw a
Non, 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 sama yaram yëgul dara, damaa concentré wu rek ndax damaa yore ay ndaw ñu ne ci benn liggéey boo xam ne bi foog ma di leen superviser.
Modou Lo nga gënoon a ñeme ci Balla Gaye, lan moo tax?
Balla Gaye laa gën a ñeme ci Modou Lo, ndax Modou Lo moom moo gën a naqaree bëreel. Moo gën a naqaree bëreel. Moom Modou Lo moo gën a naqaree bëreel ka Balla Gaye.
Communication bi nga doon def ci Modou Lo, lan moo tax defoo ko ci Balla Gaye?
Waaw, mais bi xam nga ni situation bi demee la woon. Dafa am benn côté boo xam ne bi dañoo dem ba communication bi war a ñëw am lu ko freiné. Freinage boobu nag moo waral lii, mais toujours ñun ñu ngi ci fi ñu newoon.
Waaw.
Am telani. Siteu dugg cosaan la dugg. Laa ilaaha illallah. Lalal nañ ko benn perkal di sotti ay sunguf. Mu ciy jaar ndànk-ndànk. Siteu ay cerax la sol, waaye wet lay duggee. Jàkkaarloowul ak porte bi, wet lay duggee. Moom Siteu mu ngi noonu. Gis nga, waaye nanguñ mu laal karo yi. Bu doxee ba perkal bi jeex, ñu lem li nekk ci ginnaaw. Boobu yéex na lool. Siteu ngi noonu, mu ngi dugg si. Mu ngi direeku di ñëw. Siteu ngi direeku di ñëw. Ànd ak waa Diamaguène, ànd ak ay mbokkam, ay xaritam.
Porte baa ngi nii.
Siteu ngi noonu ànd ak mbokkam. Gis naa Gora Baye Massey. Gis naa Gora Baye Massey. Ah.
Lan la war a indi moo jaaxal amateur yëpp digganteem ak Lac de Guiers 2.
Siteu ngi dugg si noonu. Jël na béjjén kooba ba, samp na ko, samp na benn bëtu oomam. Siteu samp na benn bëtu oomam. Siteu samp na benn bëtu oomam. Jël na béjjénu kooba bi, am na lu ci nekk, am na lu mu génnee ci béjjénu kooba bi. Wis na ko, am na lu mu génne. Door na poftan bi, door na poftan bi ci suuf. Jógaat na moom Siteu. Mu ngi noonu yor teeñ bi, teeñu ngeer la yor. Jox nañ ko benn maana ci taxaw pour sangu. Yàlla mi taxaw na ci banc bi. Siteu ngi noonu, seex na benn fas, rango na ay fas, ñu ngi koy sang. Moom Siteu mu ngi noonu jóge Dionewar wala jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Loolu ci kanam tuuti la. Mu ngay sang moom Siteu.
Waaye kii li mu liggéey ci làmb, moom Moustapha Ndiaye, moom El Hadj Mansour Mbaye, ñoom Baye Mbaye Peex ci làmb boobu la bokk. Xam làmb nag jàng te yàqu ci dara. Xam ngeen ne bu ñuy wax face à face, kii moo ko indi.
Malal Gueye.
Moustapha Gueye mu ngi bëre ak Lac Sané.
Ilaha illallah. Mais dugg bi dafa cosaane. Dugg bi moo cosaane, Pape Modou. Neexul ba neexul, mais mi ngi dundal cosaan. Non, mu ngi dundal cosaan. Waaw, mu ngi noonu. Dugg si na moom Siteu.
Laajal ma Ala Isa suukar bi, suukar bi. Laajal ma ko suukar bi. Suukar bi amana sa day jigéen.